Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalina, sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen bi ñu tuddee Al Rushd TV, ñun asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñaan mbégte ñëwaat ak yéen ci li ñu ko xoon ci jëmmi seen bi, mooy fas yéene ànd ak jullit ñëpp ci wàllu laayante biir, moo xam ci wàllu mbirum xam-xam la wala lu jëm ci wàllu laayante biir diggante doomu aadama ak doomu aadama ak tamit moroom doomu aadamaam. Ndax Yonent bi salaam moo waxoon ne ad diinu an nasihatu. Waaye nag seen bi dafa am yeneen programme yoo xam ne nii da ko indi yëpp ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy siifar. Bokk na ci liñ bëgg a def incha allahu taala moo jëm ci wàllu lu ñu tuddee tafsir Quraanul Karim, mooy téere Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene ci jël lenn ci ay saar yoo xam ne bëgg nañ koo firi ci firi moo xam ne day nekk firi mu am solo, su ko defee kenn ku ne mën nañ ca jëriñu. Suñu waxee tafsir nag, nekku ne dañ koy tàmbale ci Baqara ba Naasi, waaye incha allahu taala dañoo bëgg a tànn yenn saar yi nga xam ne nit ñi dinañ koy faral lu bare bari di ko bëgg a xam, moo xam ci xisa anbiya wala mel noonu. Ñu tànn ci yenn yoo xam ne dañ koy bëgg a maanaam def ko suñu dars boo xam ne dañu koy firi incha allahu taala. Ñu tànnoon nag bëgg ci njëkk a tàmbali suuratu Yusuf alayhi salaam, moo tax ñu bëgg ko tàmbali ci weer wi nga xam ne lañ dëgmal si, muy weeru Ramadan. Kon ñu ngi ñaan suñu subhaanahu wa taala ngeen bàyyi ko xel baax a baax, incha allah taala dinañ ko am ci weeru koor nga xam ne dinañ ko dugal, su ko defee ñëpp ngeen di ko mën a topp, di ko mën a di ci mën a jariñu. Bu jeexee nag ñu topp ji laaj ni saar. Waaye nag mu nekk maanaam émission boo xam ne émission boo xam solo la, ndax jullit bu ne war naa fexe ba xam alquraanu karim li nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la ci indi ci ay mbiram. Te loolu nag pour nga xam ko faaw nag da ngay def lu ñu tuddee tafsir, mooy jéem a leeral sa kàttan alquran. Kon nag suñu tafsir nag waxuñ ne comme tafsir yi gaa yi xam ne, waaye incha allah dañ fexe daal ba maanaam dinañ fexe ba aaya bu ne dinañ ko wax suñ kem déggin te nañ ko jànge, waaye tamit maanaam tamit ci nañ ko dégg, ci nañ ko déggee, ndax borom xam yi bu dee ci tafsir ñoom bind nañ ci ay téere yu baree bari, waaye tamit xeet tafsir dafa wóotu. Waaye incha allah ñun niñ ko fasee def mooy kenn ku ne daal dañ ci gis sa bopp, mooy daal nañ ko wax ba mu leer nañ. Kon mbokk yi, kon ñu ngi ñaan ngeen ànd ak ñun ci suñu maanaam émission bi ñu tuddee maanaam tafsir Quran. Incha allah taala ñu bëgg ko tàmbale ci koor gi, di ñaan suñu borom ñu def ñu tawféex, waaye di wax ne kullu amin wa antum bi xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.